Sud FM.
Il est 21 heures.
Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li si nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës, askan wa yeewoo ca Joñik Maabo jàpp Kacot foofee ca Kaffrine, ay jafe-jafe yu tar la ñuy daal di dundee foofe nag. Bokk na ci lu toll ci 17 dëkk ak benn dëkk kot moom moo ca daal di amub courant. Yoon yi nga xamante ne ñoo dem ca Kaffrine, Touba Salam ak Touba Saloum ak Daaru Salaam, yooyu yëpp nekk sanc Wanar, ñoom ñëpp gis nañ ne nag yoon yooyu doonut la nga xamante ne mun nañ cee jaar ba tax askan wa fa daal di yëkki ay kàddu. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Noonee la leen seen naataango yu nekk ca Boutouf Camara Kunda daal di fellu. Ñoom itam gis nañ ne nag foofee lépp lu jëm ci wàllu pour dëkk ba ak la fa xew ci jamono dañ ko fa daal di woon ginnaaw. Amut courant, amut ndox mu sell ak yeneen jafe-jafe ya nga xamante ne ñoom itam daal dinañ ci yëkki ay kàddu. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Loolu itam dinañ àddu ci beneen mbir, bokk na ci financement projet ngir rek jigéen ñi gën a mën a moom seen bopp ci lu jëm ci wàllu mine ak pétrole fii ci Sénégal. Loolee nag Women in Mining di kuréel googe nga xamante ne moom moo ëmb jigéen yuy yëngu ci wàllub mine fii ci Sénégal noo ci daal di am table ronde niki tey ji. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Jàngalekat yi itam ñoom seen mbëbët bokk na ci ñu daal di yokk la nga xamante ne moo jëm ci wàllu à la traite gi ci yóbbu ko ci 65 at. Loole ngir rek dak daal di andi yéex tàgge yi ñu daal di nemmeeku ci wàllu administration ñu duppee ko lenteur administrative. Noonu la ko waa SADEF daal di xamle ginnaaw bu ñu amee tukki nemmeeku foofee ca Matam. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci boobu jamono jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub njàngale bu kawe bi daal di dem nemmeeku ji liggéey yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca ISEP bu nekk ca Thiès ngir rek daal di xaarandi bu baax a baax ni ko njiitu réew mi fas yéene dalu li ni mel. Biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat lu ñuy waxtaane bokk na ci lu jëm ci wàllu élection locale yi ñu daal di toxal. Mbas mi ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Alassane Wade moo féete ci xarala.
Sud FM. Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teelu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ngir taataan fi xibaar yi. Te nekk alxames yemboog 25 ci weeru mars atum 2021. Yooyee xibaar ñu doore ko ni leen ko waxee sànq ci ndorteel li, askan wa yeewoo ci 17 dëkk yi nga xamante ne ñoo nekk ca commune bu Dionik, Mabo ak Kacot nekk ca région bu Kaffrine. Ñoom nag gis nañ ne lu dale atum 2015 ba léegi nii ci 12 dëkk yooye, juróom-ñaar yooye benn dëkk kot moom moo ci daal di am courant. Yoon yi kenn waxaalewu ko ak yeneen jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom ci seen wàllu bopp daal di nañ ko fay dundee ba tax rek ñuy fàttali njiitu réew mi seen jafe-jafe. Ki addu ci seen tur di Ibrahima Salane, dëkk ci fi nga xamante ne moom la ñu duppee Soto, moo yor seen kàddu. Ñu teewlu ko ak Mamadou Camara.
Ñu ngi fii ci yoon bi nga xam ne moo jógee Kaffrine dem ba Santhi Wanaar, jógee fa daal dem fi nga xam ne moom mooy Nioro. Ci ndigalu borom dëkk yi nga xam ne ñoo composé 17 dëkk yi nga xam ne wala juróom-ñett, ñoom ñoo jógee Kaffrine dem Santhi Wanaar. Ci seen ndigal ci lañ taxawee fii en tant que ay ndaw tey war a xeexal sunu baay ak sunu yaay yi ak sunu rakk ak sunu mag yi nga xam ne dañuy rencontré ak jafe-jafe boo xam ne dafa jiitu suñu juddu. Ndax dëkk bi ngay njëkk a jot muy Soto, 1952 lañ ko sos, te depuis boobu balaa ñu juddu fekk nañ jafe-jafe yoon. Yàlla dimbali ñu ci raana la ñu taxaw ci mandat président Ablaye Wade ci la ñu ko amee. Mais mu mel ni raana bi sax bi ñu ko déparé di ko defar, balaa ñuy wax ne yegg na fekk na raana bi yàqu. Ñu gis ne bu dee ne ci kilifa diine ci la ñuy xool ba tax ñu mën a defal nit, ñun doyal nañ ay kilifa diine. Ndax 17 dëkk wala juróom-ñett yi, dëkk boo ci dem tey kilifa diine wàllu yàlla nga fa tëdd ak njabootam ak i taalibeem. Yàlla dogal nag ñuy xale yoo xam ne dañoo tënku ci ñoom, ñu yar ñu yaru diine, du ñu sànni xeer, du ñu yàq, fas yéene bokk ci ndaw yi nga xamante ni dañuy tabax Sénégal, waaye duñ bokk ci ndaw yi nga xamante ni dañuy màbbu Sénégal. 17 dëkk wala juróom-ñett moom la ëmb. Jafe-jafe yi mooy tey mun nañu wax ne boo jógee fi nga xam ne moom mooy Kaffrine, di nga romb dëkk bu ñu naan Daaru Salaam Wanaar, di dëkku Seydina Alioune Seck. Kooku rek jar na yoon jógee moom ay téeméeri téeméeri kilomètres. Soo fa jógee tamit da ngay dem fi nga xamante ni moom mooy Touba Saloum, dëkku Alaaji Basiru Seck. Soo fa jógee da ngay dem fi nga xamante ni mooy Daaru Salaam, dëkku Seydina Alaaji Omar Ndaw, wàllu yàlla woowu. Nga jógee fa dem ba Poroxaan. Métier woowu ñuy dund yemul ci ne dañ koy dund guddi wala bëccëg, rawaye rawatina bu nawet bi jotee. Fii ñu taxaw ren gis nañ ci tamxarit bi 3 heures ba 8 heures ci guddi, doomu aadama yaa ngi gàddu seen dugg tamxarit te mënuñu dem. Ndox mi faat na fi ñaari mbaam, dugal ñetti nit ci biir ndox mi. Yàlla def sapeur pompier yi moo ñëw sauver leen. Am na benn ambulance bu jógee Maabo yeboon benn soxna boo xam ne da doon accoucher, def na 2 waxtu ci fii nii ñu taxaw yoo xam ne kenn mënu ko jàllale. Ay sapeur pompier ñoo mujj takk buum coordonné ak waa ji mu mën a jéggi ndox mi.
Ñu bàyyeekoo foofee ca Kaffrine dem ba ca Ziguinchor. Foofee gis nañu itam dëkk bu ñu duppee Boutoupa Camaracounda. Foofee itam ay jafe-jafe yu tar lañ fay daal di dunde. Lu toll ci 24 dëkk dëkkaan, fi mu ne nii kenn ci ñoom amul courant, ndox mu sell waxaale wuñ ko, ak it yeneen jafe-jafe yi nga xamante ne nag foofee ñoo ngi ko fay daal di nemmeeku. Ignace Ndeye.
Commune bi ak 24 village yi bokk na ci commune yu néew yu nekk fii ci réew mi. Mun nañu jàpp ni sax mu di guléet fii ci diwaanu Casamance yi nga xamante ni ba léegi amul courant. Boutoupa Camaracounda ak i commune am ba léegi nekk ci lëndëm, di jafe-jafe yi nga xamante ni askan bi ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Ñoom ñi daal di jaaxle. Ñàkkum courant bi nekk jafe-jafe yu tar ci gox bi ni mel. Naka la ko maire commune Malang Gassama daal di xamle.
Effectivement, comme noo ko waxee, Boutoupa Camaracounda commune boo xam te ni 24 villages la am, mais aucun village, benn village amul électricité. Loolu vraiment problème la, problème la ci jamono bu ñu toll nii. Population solo nag électricité, parce que électricité actuellement ki vie bi la bokk, ki dund bi la bokk, n'est-ce pas? Alors on ne peut pas vivre dans cette obscurité, on ne peut pas vivre dans ce manque d'électricité, parce que population bi soxla na électricité pour ñoom tamit ñu taal courant comme yeneen population.
Tey jii ñàkkum courant ëlëm na xel yi ci gox yi nga xamante ni askan bi sax ñu ngi tàmbali di dellu si ci boor yooyu, di processus de retour bu ñu tàmbali ci jamono yële ñu génn, ñu bëri daal di ko rafetlu. Waaye tey jii askan bi fekk baax ci Boutoupa Camaracounda nëbbuñu li nga xamante ni moom mooy seen njàkkare, waaye tamit li di seen mer ci ñàkkum courant bi.
Courant, électricité, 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 Boutoupa Camaracounda. Donc c'est dire que frontière bi sorewul. Donc loolu moo tax ñu war a am éclairage, ñu war a am yoon yu baax, n'est-ce pas, pour que mobilité bi, déplacement bi yomb. Ñu war a am électricité pour que vraiment xale yi tamit mën a vivre comme ñeneen xale ñu nekk yeneen communes yi.
Boutoupa Camaracounda nekk ba léegi ci lëndëm. Lan moo waral ba léegi gox bi ni mel mënul am courant?
Mun nañ xalaat peut-être bu njëkk ba bu ñu ma expliquer ni manque de sécurité la moo tax équipe yi ñëw ñu kii, bon, naa comprendre. Mais actuellement léegi fu ñu toll nii boobu insécurité amatul fii commune Boutoupa Camaracounda. Armée sécurisé na loolu tout le long de la frontière fii ci commune bi nekk ci commune Boutoupa Camaracounda.
Comme courant bi mun nañ cee toftal ñàkkum ndox mu neex, boole ci tamit yoon yu bon yi nga xamante ni moom ngay jël pour dugg si ci dëkk bii di Boutoupa Camaracounda. Tey jii commune bi ak 24 village yi nga xamante ni ñoo ko wër di fexe ni ñuy amee beneen taxawaay ginnaaw jafe-jafe fitna bi nga xamante ni laal na bu baax gox bi. Tey jii Boutoupa Camaracounda mu ngi taxaw di séentu, di laaj nag kañ la ñuy jóge ci jafe-jafe yi tënk koom-koom bi. Jóge ca Boutoupa Camaracounda, Ignace Ndeye pour la rajo Sud FM.
Ignace, donte ne sax jafe-jafe yi tar na fa Boutoupa Camaracounda, daal dina am ab kaaraange. Ki ko xamle di jaraafu dëkk ba di Malang Gassama, moom nag mi dalal xelu askan wa. Ñu teewlu ko kile di Ignace Ndeye.
Alhamdulilah, alhamdulilah, ñuy vraiment sant Yàlla. Jàmm dellu si na, jàmm dellu si na ci commune bi. Bu njëkk ba, bon, da ngay nekk nii rek, mais sa xel du dal. Da nga yaakaar ni un moment à l'autre na am ay braquage ou bien ay bande armée ñuy kii. Mais actuellement am na sécurité, am na jàmm ci commune Boutoupa Camaracounda grâce à nos jàmbaar, nos militaires, n'est-ce pas? Vraiment, nous leur disons merci.
Te sorewu leen frontière bi.
Sorew ñu waa frontière yi à côté, frontière baa ngi fi à côté. D'ailleurs sax boo demee ci école Boutoupa bi, dafa fees ak ay vélo. Xale yi jàng fii ci jógee ci frontière, ñëw jàng fii ci école Boutoupa Camaracounda. Actuellement am ñu explication bu ñu mën a joxe pour affaire insécurité, déedéet, amatul. Donc actuellement fu mu nekk nii, jàmm ak salaam moo nekk ci commune Boutoupa Camaracounda grâce à l'armée nationale. Ñu vraiment sécuriser la zone du premier village frontalier jusqu'au dernier village frontalier. Il y a une ceinture de sécurité qui nous assure ici dans la commune de Boutoupa Camaracounda la paix et la sécurité dans la commune de Boutoupa Camaracounda. C'est l'occasion de remercier vraiment monsieur le président de la République Macky Sall, n'est-ce pas, et aussi féliciter, encourager nos militaires. Vraiment, c'est des jàmbaar, ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar lañu dëggantaan.
Ci noone ñu daal di àddu itam ci weer wi la nga xamante ne dañ ko jagleel jigéen ñi, financement projet autonomisation jigéen ñi ci secteur mine, pétrole ak gaz fii ci Sénégal. Doon na la nga xamante ne niki tey jii daal di woon nañ ko waxtaane ci Women in Mining Sénégal di WIM. Ñoom nag ñoom ñoo ko daal di célébrer ngir rek daal di xool ana nees la ñu def ba daal di fexe jafe-jafe ak it nu ñuy taxawee jigéen ñi ci fànn boobee ñu daal di ko gën a taxawee. Table ronde boobee nag moo ngi amoon ci teewaay jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu mine ak géologie ci Sénégal, comité ITIE Ak seeni partenaire, ki jiite WIM ci Sénégal di Aïda Diop Ndiaye, ñu teewlu ko.
Donc ndaje bi nag tey, li ko waral moo di dañu nekk ci mois bi nga xam ne mooy mois de mars, te mois bi mu nekk mois bi nga xam ne moom la ñu jagleel lépp li nga xamante ne mooy àq ak yelleefu jigéen. WIM Sénégal nag daal di ci profiter def ay activités yoo xam ne dañu bëgg mu am impact ci femmes yooyu. Loolu nag mi ngi ko def ci accompagnement wu ministère des Mines et de la Géologie ak tamit le Comité national ITIE Sénégal. Loolu nag moo tax tey jii ñu daje fi pour waxtaan ci lépp li nga xamante ne mooy nekk naka la ñuy def ba mën a teg ay projets yi nga xam ne moom mooy tax jigéen ñi ñu mën a demal seen bopp ci wàllum koom, ci wàllum société, ba nga xamante ne dina leen mën a jëriñ, jëriñ kër yi, jëriñ société bi. Loolu moo tax tey jii ñuy ñu def ndaje bi. Te il faut ñu xam ne tey secteur bi nga xam ne moo ëmb mine bi, pétrole bi ak gaz bi, lu nekk ñeenti catégorie jigéen ñoom ñoo fi daje. Am na jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñooy li nga xam ne moom la ñuy woowee ñooy liggéey ci entreprise yi, ñooy liggéey tamit ci administration bi. Waaye tamit am na jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di def entrepreneuriat, maanaam wàllum jënd bi ak jaay bi, ak jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo dem dëkk ci gox goxaan yi nga xam ne fa la entreprise minière yi, pétrolière yi ak gazière yi nekk. Te duñu fàtte tamit xale yi ndaw yi nga xamante ne ñoo ngi doog a génn ci école yi pour war a mën a dugg nag ci biir secteur boobu liggéey, ak ñi gën a ndaw nga xam ne war nañ leen a inspiré ñu ñëw ci secteur boobu. Léegi tey ndaje bi biñ koy def, dañ départ ci benn constat, ndax WIM Sénégal tey mi ngi liggéey ci juróom benn région, 13 communes au niveau Sénégal. Ci région bu nekk biñ fa demee, dañoo waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox yi ak gox goxaan yi, xool lan mooy seen problème, lan la ñu mën a def ba ensemble ñu apporter ci yow solution. Ndaw yi nga xamante ne tamit ñu ngi doog a génn tey ci l'école yi, tey ñu ngi wax problématique gu chômage des jeunes, mu nekk loo xamante ne tam actualité la. Ñu yaakaar ne tey financement wu projet yi nga xam ne dafay nekk projet autonomisation dina permettre non seulement jigéen ñi seen koom mën a yokk, mais ndaw yi tamit ñu mën a am liggéey yoo xam ne dina mën a tax ku nekk mën a am ci li nga xamante ne ni moom ngay jàpp.
Ci njàng beeg njàngale bi la ñuy def, addu fa lu jëm ci wàllub à la traite gi ci wàllub jàngalekat yi. Syndicat autonome pour le développement de la formation di SADEF la ñu sàkku bokk na ci ñu daal di ko yóbbu ba 65 at ngir rek daal di xool jafe-jafe yi nga xamante ne ñoo ngi ko daal di nemmeeku ci lu jëm ci wàllub lu ñu duppee lenteur administrative. Ba mu amalee tournée foofee ca Matam nag la ko daal di xamle, Abdourahmane Diène.
Syndicat jàngalekat yi bii di SADEF moo ñëwoon ci tukkib nemmeeku fii ci diwaanu Matam ngir saafonteeg jàngalekat yi te yegee leen ni dañoo fas yéene xeex ba nguur gi puus at mi jàngalekat di dem retraité. Mbaye Sarr moo jiite syndicat bi la.
Année bii nii ñun dañuy préparer benn lutte bu tàng pour que gouvernement du Sénégal yóbbu âge retraite jàngalekat yëpp à 65 ans. Comme ni ngeen ko xamee, jàngalekat yi Sénégal dañu sonn. Day gis jàngalekat yi nga xam dañuy toog lu ma 5 at, 6 at ba 10 at du ñu mën a avancer, seen carrière bloqué. Te bu seen carrière di bloqué, loolu du seen cotisation yi war a def ci seen wàllu retraite, ay années de perdu lay doon. Et comme état moom moo causé préjudice boobu, état na régler préjudice bi, jël ci seen âge retraite yokk ci 5 at.
Waaye balaa booba, Mbaye Sarr jot naa seetlu jafe-jafe yi nekk ci njàng meeg njàngale bi fii ci diwaan bi.
Fii ci Matam nag, la gestion du système éducatif dafa am ñaari problème yu mag a mag yu mu jànkoonteel. Benn bi mooy ñàkk jàngalekat. Te ñàkk jàngalekat, ñu suñu organisation dafa ciy proposer comme solution alternative que jàngalekat yi nga xam ne dañuy servir dans les régions périphériques comme Matam, ñu def benn indemnité spéciale d'éloignement pour prolonger seen séjour ci dëkk yooyu.
Ci classe yi nag, li mu fa gis jaaxal na ko lool, ndaxte ndongoy daara yi daanaka dañoo tumuranke ay toogukaay.
Pour les tables bancs aussi, dafa nekk lu jéggi dayo lu ñu gis, ndax Santhiou Bambamé nga xam ne dëkku ministre de l' Éducation nationale Mamadou Talla, élèves yi boo duggee ci salle de classe yi dañuy tampaloo comme c'est pas possible. Amul table banc yu doy, élèves yi di dancaloo. Loolu également jékkut, rafetul, te man yaakaaroon naa ni lu mel ni duñ ko dund ci suñu Sénégal.
Syndicat bii di SADEF, gannaaw bi mu jógee ca département Kanel, dafa nar a dugg ca gox-goxaat ya ca département Matam balaa jàll ca diwaanu Ndar Géej. Mu nekkoon Abdourahmane Diène fii ci Matam pour Sud FM.
Bàyyi ko Matam, dem ba ca Thiès. Foofee site bu yees bu Institut supérieur pour la formation professionnelle daal nañ ko defar ba mu yees tàkk. Noonu ne nag di xaarandi kii lee di njiitu réew mi ngir rek mu daal di ko dalo. Jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub njàngale bu kaw mi di Cheikh Oumar Anne demoon na fa. Babacar Sow.
Site bu yees bi nga xamee ni fa la ñu dalal ISEP, di màkkaat bu nga xamee ni fa la ñuy tàggatee borom xam-xam yi ci njàng mu kawe mi ci wàllum liggéey, mi ngi xaarandi njiitu réew mi ñëw ubbi ko. Nekk ca Jasap, ñu jagleel ko lu toll ci 10 hectare ak 5. Màkkaan boobee mi ngi doon dalal alxames bi jëruñ jore wàllum njàng mu kawe mi, Cheikh Omar Anne. Ñu nemee ko fa juróom-ñeenti bâtiment, lu toll si 23 bureau, benn bërëbu xewlukaay ak foo xam ne fii daañu fa mën a jaamu Yàlla, rawatina ay bërëbu waxtaanukaay ci bloc administratif bi. ISEP boo fa demee itam da nga fa gis benn bloc pédagogique, lu toll si 24 salle yoo xam ni ndongo yi daañu fa jàngee, ñeenti bureau ak ñaari magasin de stockage. Ca bërëb ba itam nemmeeku nañ fa benn médiathèque foo xam ni fii jumtuwaay xarala jëm ci wàllum journaliste, wàllu rajo ak télévision, boo ko fa demee daa nga ko fa nemmeeku. Am na tam ab studio boo xam ne daañu fa enregistré lépp loo xam ne jëm na ci wàllu production audiovisuelle. Foofee ca ISEP bu bees ba am na fa ab béréb boo xam ne itam ab centre boo xam ni fa la nañuy jëfandikoo jumtuwaay xarala yu yees yi di informatique, di site bu yees peq boo xam ne itam am na ab auditorium, salle bu mag boo xam ne bii daañu fa mën a waxtaane su fa ay kilifa ñëwee, am ab amphithéâtre, 10 bureau ak benn centre boo xam ne bii lu jëm ci wàllum tàggatu xararay ndaw yi, jëm ci wàllu dem beeg dikk bi ni ñu ciy taxawee, ak loo xam ne jëm na ci wàllum hôtellerie ak restauration. Am na loo xam ne itam nemmeeku nañ fa ci wàllum tàggat yaram, di ab béréb boo xam ne am na ferme pédagogique ñu ciy jàng ci wàllu mbay mi, 3 hectare ca Jasap, 33 hectare ca Noto Jabaas, foo xam ne fii am na ay jur ñu fay jàng, ñu nemmeeku ci lu toll ci 1500 ginaar, ay poulet de chair ak poule pondeuse. Am na fa tam lenn ci xeeti kinaara ak xeeti mala yi ñuy mel yoo xam ni ànd nañu couveuse. Di bërëb bi nga xam ni itam nemmeeku nañ fa makkaan boo xam ni daañu fa mën a faj ñi seen yaram sutante, salle hospitalisation ñu jagleel ko ndongo yi, ñaari cabine pour personnel bi, benn laboratoire, benn pharmacie ak foo xam ne fii daañu fa fajee, benn secrétariat ak benn bloc sanitaire. ISEP di kuréel goo xam ne mi ngi xaarandi fii léegi fan njiitu réew mi président Macky Sall ñëw daal di koy ubbi. Babacar Sow dañ ca jokko ak yéen fii ci Thiès pour Sud FM.
Babacar Sow, jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub njàngale mi kaw mi di Cheikh Oumar Anne dellusiwaat na ci jafe-jafe ya nga xamante ne daal nañ ko fa nemmeeku, bokk na ci dem beeg dikk bi, lu jëm ci wàllub dund gi ak bourse yi ak yeneen jafe-jafe ya nga xamante ne ndaw ñi daal nañ ko fa yëkki. Cheikh Oumar Anne, ñu teewlu ko. Cheikh Oumar Anne, jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub njàngale mu kawe mi, demoon foofee ca ISEP bu Thiès, daal di ko nemmeeku, di xaarandi kile di président de la République daal di ko daloo. Ci loole am na itam ay jafe-jafe ya nga xamante ne ndongo ya fa daal dinañ ko yëkki, bokk na ci lu jëm ci wàllub dem beeg dikk bi, fu ñuy lekkee ak it yeneen ya nga xamante ne daal dina leen yitteel. Cheikh Oumar Anne, ñu teewlu ko.
Important bu président décidé ne moom day inaugurer ISEP, xam nga loolu dafa am importance parce que mooy am tey man li may def du discours. Ñëw naa, wax ngeen, déglu naa leen, nee naa leen am na ci li ngeen laaj fi li nga xam ne maa ngi yéen ci ànd, dinaa fexe man tamit ma yéegal ko ci kaw. Te am naa ci njort, bëgguma wax ne xam naa, mais am naa ci njort que ne loolu président dina ko saafara. Wax ngeen waxu bourse pour ñu nekk ci ISEP bi, wax ngeen fii ñu fexe naka ngeen di bu ngeen ñëwee fii ngeen mën a am lu ngeen añee. Dégg naa ko, nangu naa loolu tamit. Kuy jàng tamit, defe naa jàng pour mu jaar yoon, il faut nit ñi añ. Nee naa loolu il faut ñu fexe yéen comme fii jàng ñu ngi jàngal fii ñi nga xam ne loolu mooy seen métier, loolu la ñuy jàng, ñu fexe tamit naka la ñuy fexe ba yéen ngeen indi, directeur bi indi, gouvernement bi indi, ñu fexe naka ngeen di régler ni ngeen di jàngee. Donc loolu wax naa ko. Nee naa tamit diplômé yi bëgg nañu bu ñu paree ñu fexe naka bu ñu paree rek ñu mën a am liggéey, liggéey ci entreprise ba ñoom seen bopp ñu créer seen liggéeyu bopp bu nga xam ne dañ ciy jëlaat ak ñeneen sénégalais yi nga xam ne seen jàng eggul fii, ñuy liggéey ak ñoom. Te gis nañu métier yi ñu am fii ci Thiès, fii ci ISEP bu Thiès, muy 28 métier. Loolu defe naa buñ ko ni ñu koy jàngalee fii, buñ ci taxawee ànd ak yéen ci ni mu waree, defe naa Sénégal dina ci gis bopp. Bu ma ñibbee tey nii, am naa benn réunion ak recteur yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy xalaat ci naka la ñuy fexe ba diplômé yi ñu mën a am formation bu nga xam ne bu ñu génnee dañuy liggéey. Dinaa ci boole ci xalaat bi naka la ñuy mettre un dispositif pour faciliter l'accès au crédit pour les sortants des ISEP.
Sud FM.
Ngeen fi wéy di fi taataan xibaar yi. Ginnaaw bu 20 simili tegoo ci 9 waxtu, ñu àddu ci njiitalu Pastef niki tey ji.
Coalition Jot na la demoon seeti. Loole tax na rek seen président daal di feddaliwaat la nga xamante ne moom moo jëm ci seen wàllub lëkkaloo gi dox seen digg ak it xame gi, ngir rek daal di fexe lépp lu jëm ci wàllub état de droit ak démocratie ñu daal di ko gën a doxal ci mim réew. Docteur Abdoulaye Niane moo ngi yokk ne itam gouvernement dootul, ñoom dootuñu nangu benn yoon gouvernement di daal di faagagal ki lee di adversaire politique. Ñu teewlu ko ci jokko mag Adama Ndione.
Te li ñu dajale tey dafa bokk ci li Sénégal bëgg, kilifa yi bëgg ko, ñaan ñu ko, ñu jox leen ko. Moom mii mu jiitu ci ñi leen nangul loolu, ndax kat am na ay jéego yoo xamante ne nii taxawoon nañ ko pour taxawal ko ngir foqat ci li nga xamante ne nii moom lañ gis ne nguur gi daf koo nangu ci Sénégalais yi, maanaam seen liberté. Kilifa yi laaj ñu taxaw déglu, ñu may leen ko. Kon tey dañuy rafetlu loolu yépp, moom mi mu jiitu ci loolu, opposition bi yépp fekk ko ci. Ñi ngi wax itam ne li nga xamante ni xew na fi, maanaam gis koo xamante ne ni dafa am taxawaay ne nanguwul li gouvernement bi doxal, nga bëgg a teg ci moom tuuma, faagaagal ko, loolu du démocratie. Te ñi ngi ñaan mu jeex ci Sénégal, te dinañ dox ci jeex boobu. Bu laajee sax ñu taxaw ci taxaw bu dëgër, dinañ ko ci taxaw comme niñ ko wone. D'ailleurs marche bi amoon le 8 mars, ñun bokkoon nañ ci. Bi mbir mi xewee itam dem nañ masawu ko, dem këram waxtaan ak moom, masawu ko. Te leneen lépp loo xamante ni mënoon nañ ko ci itam, ñi ngi ko doon jéem suñu digganteeg moom, ndax xam ne tuuma moo tegu ci boppam, te loolu dinañ xeex ba mu rëcc ci. Suñu coalition nag, démocratie ak liberté la mas a gëm te ci lay dox. Séparation des pouvoirs ci la ñuy dox. Ñoo ngi ñaan itam que ne loolu jeex Sénégal. État de droit dafa laaj respecter àqi doomu aadama, respecter justice, respecter nit ñi. Coalition Jot na dina liggéey ci loolu, liggéey itam ci opposition bi ànd, ndax bu ñu àndee ci la ñuy mën a fexe ba pouvoir bi ñu jàkkaarlool, bu ñu bëggee nasaxal, ñu taxaw jàkkaarloog moom, te itam askan wi li mu bëgg dinañ ko mën a défendre. Ndaje mii ñuy def nii tey ak président Ousmane Sonko, président wu PASTEF, dafay bokk ci liy gën a dëgëral opposition bi, di gën a dëgëral bëgg-bëgg bi Sénégalais yi bëgg pour changer réew mi ci anam yi mu gën a gaawee ak ni mu gën a rafetee itam.
Ousmane Sonko daal dina yëkki kàddu ci ndaje boobee, ñu teewlu ko Adama Ndione.
Ku jàpp ni mbirum benn nit la, da ngay nax sa bopp. Nit boo buggee dem fu sori, da ngay li tubaab di wax humble, xamul nu ñu koy waxee ci wolof, waaye da ngay am rek na nga ko delloo ci palaasam. Bul bew, bul yëkkati mbagg. Sénégalais yi naam am na ñu bëri ñoo xam ne jëmm Ousmane Sonko leen tax a jóg, waaye gëm naa ni ñi gëm, ñi jóg te principe rek tax leen jóg, ñoo ëpp foofu. Ñi jóg parce que démocratie la ñu bëgg a défendre, te xam ni lii su rombee amul sénégalais buy noyyeeti Sénégal. Tey Sénégal yépp dafa mel nit ñi ñu ngi noyyi, parce que ragal gi ñu ragaloon, loo wax ñu ne la waa ji day tëje, waa ji day dóore, waa ji day loolu, tey dafa mel ni wàññeeku na Sénégal wala teggeeku na Sénégalais yi. Dem na ba Sénégalais bu ne gëm na ni tey rapport de force bi wala ñoom ñoo yor doole bi. Te loolu nag dafa am solo ci démocratie, parce que démocratie dafa war a nekk système boo xam ne askan wi mooy yor doole bi. Kiy jiite dafa war a bàyyi xel tout le temps askan wi, ne su ma deful lu dul noonu, askan wi dina ma ne eh du noonu, su ma wéyee dina génn taxaw, bu wéyee dina am nu ñuy def ak man. Loolu rek moo ñu mën a musal ci jaay doole bi am ci réew mi. Te loolu tey lii permettre na. Kon lii musiba la woon bu jur nag xewal bu bëree bëree bëri, ñu santee ko Yàlla. Ba tax nag Sénégalais yu bëri yu jóg ngir loolu, du jëm Ousmane Sonko moo leen intéressé, waaye dañoo xamoon li nekk, li lalu ci mbir mi ak li nekk ci gannaaw. Tey Sénégal mënuñoo nangu. Sénégal depuis 1950 ba léegi, wala lu ko jiitu sax, kujje politique daf fay mus a am. Kujje politique depuis ñoom Blaise Diagne ak ñoom Lamine Gueye ak yooyu dafa am ba tey jii. Ñu toog ba tey jii 21e siècle ba nga xam ne ñëpp a ngi naan démocratie. Ñi amuloon démocratie sax, ñun du ñu ne démocratie, tey dugg nañ ci démocratie. Ab jimboor yi ñëw rek ni démocratie dootu fi am, kenn kujje dootu fi am. Ku fi ne d'accord ma am fu ma jaar ak yow. Loolu Sénégalais yi mënuñu koo nangu. Loolu moo tax Sénégalais yi jóg. Loolu nag ñun ñi nga xam ne ñoo jël responsabilité, dañuy def politique, dañ ko war a dégg bu baax te delloo Sénégalais yooyu njukkal. Sénégal bi muy Sénégal ba léegi, li ma gëm, conditions yi musul dajee nii mu dajee nii pour ñu mën a soppi Sénégal. Kon loolu ñun Pastef am nañ ci ubbeeku pour xalaat ceeg ñëpp, ànd ceeg ñëpp, liggéey ceeg ñëpp, rawatina nag coalition Jot na nga xam.
Ci noone itam la ñuy àddu ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub communiqué bu bàyyi ko ci UEMOA. Ñoom nag, ginnaaw bi nga xamante ne daal dinañu daje niki tey ji, jël nañ ay dogal yu yees ngir rek daal di fexe réew yi ca bokk yépp, ñoom ñëpp ñu daal di ubbiwaat la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu frontière yi, dem beeg dikk bi ci suuf ak ci jaww ji. Tax na itam ñu jàpp ne nag dogal yi ñu ci jël bokk na ci Lii lee di test yi ñuy xel di def ci wàllu prélèvement wu mbas mile di Covid 19, 5 fan lay xel di am gannaaw bés bi nga xamante ne daal nañ ko prélever ba muy jeex. Foofe 5 fan lay am laata muy génn wala boog muy dugg ci biir réew yooyee. Jël nañ yeneen dogal itam, jàpp ne nag lu jëm ci wàllu njëgub test googe, 25,000 lañ koy xel di def ci dépistage bi. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël roplaan yi, ñi leen di jël yoonu suuf si nag, maanaam woto yeeg yooyu, ñoom nag képp ku nekk ci voyageurs yi 1000 ngay daal di génne ngir rek ñu daal di defal la test, ngir rek ñu daal di fexe ñëpp daal di dooraat la nga xamante ne moo jëm ci seen wàllu pour l'activité. Noonu itam la daal di sàkku ci réew yi nga xamante ne ñoo bokk ci kuréel googe, ñu daal di fexe lépp la nga xamante ne moo jëm ci ubbiteg frontières yi, ñu daal di ko xool ndànk-ndànk, fexe itam nit ñi daal di sàmmonteeg tegtal yi nga xamante ne kër docteur moo ko daal di santaane. Noonu itam lu jëm ci wàllu mandat président commission yi ak it lu jëm ci fànn boobee, ni ki 8 fan ci weeru mai gi lañ koy daal di jeexal, wante nag daal di nañ sàkku ci kuréel googe ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen daal di wuutu, ñu daal di andi seen liste ak seen tur fii lekk benn fan ci weeru mai, ñu daal di def élection ngir rek daal di ko jeexal. Ci noonu itam njiitu réew yi ak gouvernement Burkina Faso, bu Bénin ak bu Guinée Bissau, Mali, Niger, Sénégal ak Togo, ñoom ñëpp daal dinañ bokk maase def benn njaal, boole ko jox ko kii la di président Alassane Ouattara mi leen jiite ci jëwriñ gi nga xamante ne seen njiitu jëwriñ googu di Hamed Bakayoko mi fi bàyyi ko ci fan yi ñu daal di génn.